Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar notre.
Gërëm leen bu baax, sant leen ci ànd benn àndandoog Feeling Dakar. Am mbégte bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci beneen émission li ci jamono ji, émission boo xamante ne bi dafay am àllarba bu ne ak dimanche ju ne, waaye itam ñu ci àndandoog ay chroniqueurs yu wuute. Pape, te nga maa xoolaat, waaye sama waa ji xoolaat ma tubaat fa kàll. Ah, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa réew mi ak biti réew, ñëpp ñi nga xamante ne bi rek ñu ngi bàyyi xel émission bu mag bi lee di li ci jamono ji, di am àllarba ak dimanche, mu ci àndandoog ay chroniqueurs yu wuute, ñuy waxtaanee people aussi di waxtaanee politique. Donc ñu am mbégte nag àndandoog yéen tey. Nag maa ngi àndandoog El Hadj Mbaye ak Mame Wallo. El Hadj, ma bàyyi la nga nuyoo.
Yaa ngi àndandoog le trio habituel. Maa ngi bigaat lool, ah, di am mbégte ak kontaante teewaat ci plateau bi, di santaat Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm samay waajur comme ni ko mbëri di waxee, nuyu Sénégal, plus particulièrement internet yi nga xamante ni ñi ngi suivre Feeling Dakar ci Sénégal ak diaspora bi, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, mook bépp kilifa diine ak kilifa aada, di ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi ak Serigne Khadim Mboss ak njabootu Serigne Béthio képp. Nuyu Pikine nga ma jógee ak aéroport, samay collègue ak képp koo xamante ni daal jàmmi réew mi la soxal. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp.
Jërëjëf El Hadj. Maam, maa ngi lay bàyyi nga nuyoo. Pape.
Waaw Bamba, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Alaaji Mbay, di nuyu Pape, di nuyu borom kër gi ak soxnaam, di ziyaar ñëpp daal, di wax Yàlla ñëpp am jàmm, di nuyu sama yaay, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di leen wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Jërëjëf Pape. Pape nag, wax dëgg Yàlla, loolu moom émission bi mënut a nekkee noonu, faaw tubaar fa kàlla nga wàcc sama jëmm ji. Waaw kañ ba ma tolloo gaañ. Merci. Alors moo nekk ci régie bi, moom nga xamante ne bi mooy Alaaji Pape, ñu koy béggee bu baax a baax a baax a baax. Alors on va démarrer cette émission avec une information bu triste, waay une triste nouvelle nag boo xamante ne bi wax dëgg Yàlla mu ngi xewee ca waaxi Ndar ya. Ab gaal la boo xamante ne bi dañu koo jëloon rek ngir dem fa nga xamante ne bi moo di Espagne, waaye ña ko jëloon ca waaxi Ndar géej ja daal, yaakaar naa ne gaal ga dafa mujjee suux. Lu toll ci 20 xale ñàkk ci seen bakkan, donc des jeunes, lu ko ëpp sax, ah, lu ëpp 20 xale rek ñàkk ci seen bakkan. Mu nekk information bu doy waar. Ñuy wax ne gaal googu nga xamante ne bii nag ci waaxi Ndar ya fa la suuxee, bilan ba mën na gën a doy waar, ndax gaal gi doon na transporter lu toll ci 327 personnes. Mu nekk mbir mu méttee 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 moo xamante ne bii donc c'est une information bu métti nag boo xamante ne bii nag mën nañoo gis rek ne saa su nekk dafay gën di doy waar. Alaaji, immigration clandestine mi ngi gën di doy waar, Alaaji. Ba léegi nekk jeexagul.
Waaw non Immigration clandestine mi ngi gën a doy waar. Waaw, loolu moom saa su ne ñu ngi koy seetlu te wax dëgg Yàlla mi ngi am. Tout d'abord, balaa ma ci avancé, dama leen di jaal seeni mbokk, di masawu seeni mbokk aussi, di masawu Sénégal, di masawu képp koo xamante ni Ndar nga dëkk ci loolu nga xamante ni dal na seen kaw, muy gaal googu nga xam ni on peut dire dafa këpp wala dafa chaviré. Donc encore une fois ñi ngi ñaan sunu borom ak li borom xam-xam yi wax ci faatu ci géej, muy sunu borom teeru gi mu lay teeru àjjana, Yàlla na suñu borom teeru àjjana ñoo ñëpp ñu fay fekk. En tout cas façon metti na trop, waaye nag immigration clandestine moom damay faral di wax ni ah, du ma ne dina jug, du jug, dina jug Sénégal de, waaye wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon ñu arrêté ko, waaye gëm naa ni moom pour mu jug fi dana yomb parce que les temps sont durs, dëkk bi doy na waar te wax dëgg Yàlla Bu sañoon tekki, ndax nit moom tekki rek ba teral njabootam la bëgg. C'est ça.
Ndeysaan, métti na lool torop. Maam Waalo, immigration clandestine de, xale yi jëlati gaal gi, mu mel ni mbir la moo xamante ne bii mbir mu méttee métti la. Encore une fois amaat na ca diwaanu Ndar Géej, ginnaaw ba ñu ko doon dégg ca Bargny, tey ca Ndar lu mat 20 nit ak lu ko ëpp ñàkk ci seen bakkan. Mu mel ni tiis na lool, raw mi si rawatina yow mi nga xamante ne bii yaay nga.
Waaw, loolu moom metti na trop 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 trop, Bamba. Maa ngi masawu seen yaay bu baax a baax a baax, di leen masawu seen mbokk yi, di ko masawu àdduna bi yépp, parce que lii dafa nekk di ko loo xamante ne nii mën naa ne saa yoo ne day jeex ci dëkk bi rek, soo toogee bal yàgg rek déggaat ko. Xaw ma nag ci ban condition la xale yi di bëgg demee ci géej gi nii rek di lor seen bopp. Waaye nag dee moom dafa nekk loo xamante ni fu mu mënti nekk rek, fu ko Yàlla tuddee rek, boo ko di il faut que nga jëli ci ko. Mais tamit il faut que tamit ñu contrôler waat xale yi bu baax a baax a baax a baax. Donte nag ak xaaj yu bari nag bu ñuy dem seen waa kër duñ leen yëg, bu ñuy dem seen yaay duñ leen yëg, bu ñuy dem seen papa duñ leen yëg, parce que dañuy bëgg buñ tàggooyee loolu. Xam nga loolu koo ko tàggu sa yaay doone ko dina la bàyyi demal ci jàmm, ñëw ci jàmm. Il faut que mu am lu muy xel ñaar. Xale yi ay ndaw ngeen pour ngeen liggéey fii, ndax borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Man loolu rek laa gis xale yi nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax te bàyyi yoonu géej gi tamit.
Mais fii amul dara, maam.
Fii amul dara, Bamba, tamit. Mais tamit boo bëggee ne fii amul dara, nga bëgg a daw ji sa wërsëg foo xamante ne tamit Yàlla tuddagu ko fa ba sa bakkan des bi, loolu tamit day yéeme.
Fii de metti na lool, Alaaji. Xale yi xam naa loolu tax ñuy jël gaal gi de ah.
Waaw, non, mais ils n'ont pas le choix.
Te bëgg nañu changement, mais date amagul ngir ñu jàpp élection yi.
Waaw, xam nga damay faral di wax ni jël gaal moom, pour man du solution.
Du solution.
Du solution parce que emprunter la mer foo xamante ni ay risques rek la. Du solution parce que li tax ma ne du solution, mën nga faa dem, même boo yeggee aussi mën ngaa bañ a dugg, mën nañ laa dëppaat, comprendre nga, du solution. Donc kon waroo risquer sa vie ci benn anam bi. Dëgg la, nit ku nekk ñaan nga Yàlla tekki, nit ku nekk ñaan nga Yàlla teral say waajur wala bëgg nga ko, parce que nit ku nekk bu sañoon bu tourné gis njabootam nekk ci dans de bonnes conditions. Mais damay wax ni emprunter la mer, xam nga, immigration clandestine moom du, je respecte nag wax dëgg Yàlla seen bon ambition yooyu ñu am wala volonté yooyu ñu am pour réussir, comprendre nga, dama koy respecter parce que damay wax ni tekki rek moo tax ñu di ko def, mais c'est pas la solution encore une fois. Mais de toute façon li ci mën a xew lépp mooy daal di leen masawaat, di leen wax ne leen nañu muñ rek, ndax li ci des bareetul, réew mi moom incha Allah léegi mu neex.
Réew mi léegi mu neex.